Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, nabina Muhammadin sayyidi alawalina wal axirin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci suñu seen bii di Laayante Biir, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, waaye di leen ndokkeel ci weeru koor wu màgg wi nga xamante ni moom la ñu nekk. Mbokki jullit ñi, ku wax weeru koor wax weeru jaamu Yàlla, ku wax weeru koor wax weeru tabe, ku wax weeru koor wax weeru jàng Alquranul Karim, ku wax weeru koor wax weeru saraxe. Ndax mbooleem jëf yu baax yooyu yëpp dafa dëxëñu ci li nga xamante ni moom mooy biir weeru koor. Weeru koor, mbokk yi, dafa nekk farata boo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moo ko farataal ci ñun. Ci Suratul Baqara, Yàlla subhaanahu wa taala nee na: "Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun." Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, Borom bi subhaanahu wa taala nee na: man maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci ñi leen fi jiitu woon. Kon loolu la muy jural ab jullit mooy koor gi dana mën a woyof ci moom, ndax bu xamee ne lii may def du ci man la ko Yàlla njëkkee, waaye am na xeet yu ma fi jiitu woon, Borom bi subhaanahu wa taala farataaloon na ci ñoom koor. Kon loolu dana woyofal koor gi ci moom. Waaye Yàlla ne jubluwaay ba mooy lan? Mooy laallakum tattaquun, ngir ngeen amee ci ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Ragal Yàlla bi nga xam ne ku mu nekk ci yow, lépp lu la Yàlla sant ca ngay nekk, waaye lépp lu la Yàlla tere, loolee da nga koy sori. Loolu moom mooy ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ñu waxee ragal Yàlla, mooy nga def ndigal yi, bàyyi li nga xamante ni moom mooy tere yi. Loolu kese moom mooy ragal Yàlla ci gàttal. Kon ki nga xamante ni diiru 30 fan moo ngi woor, nga xamante ni mënoon tëju ci ab néeg, lekk wala mu naan wala mu jotee ak soxnaam wala mu def li yàq koor, génn mel ni ku deful dara, waaye ragal Yàlla poussé ko mu xam ne lii su ma ko defee, Yàlla subhaanahu wa taala moo ngi may gis, te ëllëg Yàlla dina ma atte ci jëf jooju ma daal di def. Loolu moo koy poussé ba du yàq kooram, loolu moo koy poussé ba du dog kooram. Kon ragal Yàlla googu topp la pendant 30 fan, loolu lam la war a jàngal bu koor jeexee mooy ragal Yàlla googee nga amoon ci biir weeru koor, continuel ci ragal Yàlla googee ba buñ la dénkee alalu jàmbur bu ko jël, ba buñ la dénkee alalu askan wi bul këpp kees gi, ba buñ la dénkee alalu mbooloo mi bu ko jël, ba boo nekkee ak jigéen joo xamante ni du sa soxna, jigéen joo xamante ni daganul la, bul yegg ci moom foo xamante ni daganul nga yegg ci moom. Parce que lan? Ragal Yàlla gi nga xamante ni moo la doon surveiller ci biir koor gi, ragal Yàlla googee moo ngi continuer di la surveiller. Kon loolu la koor di jëriñ ci li nga xamante ni moom mooy jullit bi. Kon koor jubluwaayam nekkul rek ne Yàlla subhaanahu wa taala da koo farataal ci ñun ngir ñu bàyyi lekk, bàyyi naan, jëlee ci xiif. Déedéet, Yàlla subhaanahu wa taala da koo farataal ci ñun benn ngir ñu amee ci ragal Yàlla, waaye ñaareel ba ngir ñu defaree ci suñuy jikko. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xamante ni bàyyiwul waxi mboosóor, bàyyiwul waxi neen, bàyyiwul waxi caaxaan, kooku Yàlla amul woon aajo ci muy bàyyi lekkam, bàyyi naanam. Ci beneen xadis, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne su fekkente ni doomu aadama bi woor na, nit ñëw di ko provoqué, nit ñëw di ko saaga, ne ko ne: "Inni saa'im, man dama woor, man sama kuddu jàmm la laaj." Kon foofu nga gis kon koorang lay poussé ci nga defar li nga xamante ni moom mooy say jikko, rafetal li nga xamante ni moom mooy sa jikko ci sa diggante ak li nga xamante ni moom mooy doomu aadama yi. Waaye comme ni ma ko waxee ci commencement bi, mbokk yi, ku ne koor ne Alquranul Karim, ndax weeru koor ci la Alquranul Karim wàcc. Borom bi subhaanahu wa taala ne: "Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan." Borom bi subhaanahu wa taala mu ne ci weeru koor ci la wàccee Alquran, Alquran mi nga xamante ni njub la, hudan linnaas. Alquran dafa ñëw ngir jubal nit ñi ci yoon wi Yàlla bëgg. Moo tax ba mu ne: "Alif lam mim, dhalika alkitab la rayba fihi", lam ca teg mooy hudan lil muttaqin. Yàlla bi mu présenté téere bi, tuddee ko alkitab, melokaan wi mu ko njëkk a jox mooy ne hudan lil muttaqin. Téere la boo xamante ni dafay jubal ñi nga xamante ni dañoo ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax Yàlla ne hudan linnaas, waaye wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Alquran dafa ñëw ngir leeral li nga xamante ni moom mooy njub, waaye dafa ñëw ngir teqale li nga xamante ni moom mooy diggante dëgg ak fen. Alquran jooju ci weeru koor la ko suñu Borom subhaanahu wa taala wàccee. Moo ngi ko wàccee ci guddig Laylatul Qadr. Bu ngeen delloo ci Suratu Duxaan, Borom bi nee na: "Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, inna kunna mundirin." Ñun Yàlla ñoo ko wàccee Ci guddi gi nga xamante ni moom mooy guddi gu barkeel gi. Mu mel ni Yàlla dañ koo laaj guddi gu barkeel googu ban guddi la, mu tontu ko ci Suratul Qadr, mu ne: "Inna anzalnaahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matla'i alfajr." Kon gis nga ci ñetti bërëb yooyu suñu Borom subhanahu wa taala wax nañu ci nan la wàccee Alquranul Karim ci li nga xamante ni moom mooy ci weeru koor. Moo tax Anas ibn Malik radiallahu anhu nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gënoon a tabe ci doomu aadama yi, waaye tabeem moo ngi daan yokku ci weeru koor jamono boo xamante ni Jibril daje na ak moom ñu nafar Alquran ba pare. Mbokk jullit ni, baa xamoon nga ne guddi gu jot ci weeru koor Jibril da daan wàcc di nafandooroo Yonent bi li nga xamante ni moom mooy Alquranul Karim. Kon loolu lañ cay déggee mooy yow jullit bi, weeru koor weeru Alquran la, da ngaa war a am programme ci Alquranul Karim, ci di ko jàng waaye di ko jëfee. Boo wooree bëccëg bi, guddi gi boole ko ak njàngum Alquran moo xamante ni da nga koy taxawee ci ay julli, ci ay naafile, waaye njàngum Alquran moo xamante ni dafay ànd ak li nga xamante ni moom mooy settantal. Waaye ku wax weeru koor, mbokk yi, wax weeru saraxe, weeru tabe, weeru digle lu baax, tere lu bon, tasaare xam-xam, ndax yooyu ay jëf la yoo xamante ni dañoo bëgg su weeru koor ñëwee jullit bi daal di koy yokk. Lépp loo xamante ni yaa ngi ko doon def ci ay jëf yu baax, dañoo bëgg nga yokk ko ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor, ndax weeru koor weeru promotion la, weeru jaamu Yàlla la, weeru yokku say jëf yu baax la. Loolu moo tax bépp jëf boo xamante ni jullit bi moo ngi koy def ci biir weeru koor ci jëf ju baax, loolu doyut. Te balaa muy xam ne doyut rek, ëllëg yawmal qiyaam mu dekki, Borom bi subhanahu wa taala di ko fay jëf yooyee. Kon mbokki jullit ñi, weeru koor a ngi nii, na ko ñëpp fonk, na ko ñëpp jàpp, xam ne farata la boo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala moom moo ko farataal ci ñun. Yàlla nag lu mu farataal ci jullit bi, jullit bi amul droit ñàkk koo def lu dul ngant loo xamante ni sharia moom moo ko ko daganal. Kon Yàlla nañu suñu Borom tabaraka wa taala may kooru jàmm, may ñu kooru salaam. Lépp loo xamante ni jaamu nañ ko ci, Yàlla nañu ko nangul moom Borom bi subhanahu wa taala, te Yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu koor. Yàlla nañu Yàlla may ñu teewee ko ay déwéni déwén. Ñoo ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, mboolem kuy seetaan Laayante Biir, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la ñaanal kooru jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.